Étude comparative nga xam ne moom laa def mooy an nasaqul qiyami fi l qissa sha'ira wa alaqatuha bi manzumati al qiyam fi l adabi sénégali dirasa muqarina. Moom laa doon wax ci diggante maanaam valeur yi nga xam ne moo nekk ci littérature sénégalaise. Ci biir tudd naa ci ku mel ne Cheikh Omar Fouti Tall bi muy woote bani Tooro ak bam tuuri Sina bi mu di tasil waa Fuuta Tooro, seen cosaan ni mu jógee ca tuuru Sina gële ci nga xam ne Seyna waa Égypte xam nañ ko, day méngoo ak ñoom seen culture ak récit poétique. Waaye ku mel ne Moustapha Anne di littéraire boo xamante ne bun xam la fii ci Sénégal ak ñeneen ak ñeneen. Tudd naa ci jigéen ñi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko xel lool, muy doomi Baye Niass. Doomi Baye Niass ku jigéen la, dafa bind téere bu am solo. Bi ma ñu ne ma li tax ñu gën ko bàyyi xel mooy dañu xam ne kon Sénégal xam-xam yi yëmut ci góor ñi, waaye jigéen ñi sax dañuy bind. Loolu di loo am solo. Léegi nag ak li ma tuddoon léegi ci leeral mooy valeur humain yi, mooy al qiyam al insaniya, waaye qiyam islamiya ak nan lañ ko mën a lëkkale ak li ñuy wax les valeurs techniques di al qiyam al fanniya. Ma indi ci ay taxawaay yu am solo ci kilifa yi, waaye indi ci njàngat bu yaatoo yaatu ci xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind, rawatina nag ak siinu mu'jamatan wal kaafu war raa'u lil baa'i war raa'i wa huwa al baa'u war raa. Ginnaaw bi amaan na beneen nas, xam nga gëstu bi mooy li ñuy wax recherche, waaye amaan na beneen texte boo xamante ni ku ñuy wax docteur Rabiha Rafa'i, di benn docteur bu nekk Ordon, moom moo ko jël. Texte bi man maa ko bind ci maanaam Afrique de l'Ouest d'une manière générale ak tasawuf nan la fi jëlee, nan la tasawuf porté, maanaam engagé ci wàllu libération pour libérer Afrique de l'Ouest. Ci biir tasawuf googu ma jël ci benn symbole muy Serigne Touba. Maa ngi ko jëlee ci téere Serigne Bassirou bi ñuy wax Minanu Baaqil Qadim. Maa ngi ko doon wax Serigne Abdul Hakim ci leeral maanaam benn kii bu gàtt, ndax xisa saayira ni mu bindoo du loo xamante ne xisa mooy maanaam loo xamante da ngay nettali. Xisa dafa am xisa tawila, gaa yi xam nañ ko, ak xisa saxira. Xisa saxira jiddan mu ñuy wax al uxusuusa. Uxusuusa boobu nag la ñuy jël boole kook al li naan ak tafilaat, mu doon al xisa saayira, ñu dugal ci biir ay symbolisme. Te man sama projet de thèse, docteur Djim Dramé moo koy encadré, mooy al ittijaahu ramzi fi shi'ri Sénégal yi suufi. Kon day amaale ramzi ci biir. Léegi nag ci symbolisme boobu nan lañ ci mën a jëlee tasawuf pour mu mën a nekk maanaam li nga xam ne mooy dëgg-dëgg véritablement li nga xam ne moo libéré Afrique sowu jant à travers position yi nga xam ne nos guides religieux am nañ ko ci. Ma def ci benn texte bu gàtt boo xamante ni maanaam juróomi ligne lay doon, waaye day mën a tënk gàtt gàtt ñaari siècle ak œuvre yi nga xam ne taxawaay yi. Ma tudd ci ku mel ni Sëriñ Tuubaa, ma tàmbalee ko ci téere Sëriñ Basiiru, muy Minanu Baaqil Xadim, mooy min dë bi saalihiin xiyaamu layli. Maam Jaara loolu la waxan Sëriñ Tuubaa ne ko maanaam ñu baax ñi seen baax ak seen cosaan mooy dañuy fanaane taxaw guddi. Sëriñ Tuubaa ba mu koy dégg boobu 5 at wala lu koy jamono jooju matagut a dem daara, ci la tàmbale di fanaan guddi. Coo foofu laa inspiré woo pour def nas bi, mooy qiyaamul layli da'bu saalihiin al ghurr qaalat Maryamul Azra. Ma def symbole ci Mariam Azra yaay Isa, mu symbole bi mën a tourné ñëw ci Soxna Jaara Buso. Maryamul Azra fal mustamiru suudun.